Bienvenue, on se retrouve pour dernière partie Yeewu Leen bi nag mooy supplément bi. Alfi ak man àndandoo ci ak yéen 10h27 ci 7h ba tey yéen a ngi àndandoo ak ñun ci Télévision Futurs Médias. On vous souhaite un très bon mercredi encore. Ñu ngi xalaataat talibé yi puisque tey mooy journée nationale du talibé. Prenez la peine ngeen jàppale leen, ngeen jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan. Bu ngeen amee ay yére yoo xamee ni seeni doom solo tuñu ko, n'hésitez surtout pas ngeen jox leen ko parce que voilà, doom moom doomu ñëpp la, kenn xamul kan lay jëriñ ëllëg. Voilà, donc na ngeen toppatoo bu baax xale yi nga xamee ni yéen a ngi leen di gis ci mbedd yi. Alors comme chaque mercredi, comment bien manger? Ce matin Alfie daf ñuy wax xorom.
Dëgg la, njëriñu njëriñu.
Voilà, xorom la ñuy waxtaanee. Donc balaa ñuy xool njëriñu xorom ak xorom ak li mu mën a indi ci ay gàllankoor ci war yaram, parce que ni muy jëriñee noonu la mënee indi ay gàllankoor. Je pense qu'on peut regarder Sophia mi ñu àndal et puis juste après nga wax ñu comment doit-on utiliser le sel. Sophia, bër bi ci vitamine yu bëri yi la ñu àndal, moom la ñuy toggee. Alors Alfie, le sel.
Waaw Pape, comme le sel, waaw, comme tey dañu bëgg ñëw ci consommation wu xorom, parce que wax nañ fi graisse yi, wax fi suukar bi. Pape, dañu bëgg ñëw ci xorom parce que tamit am na solo ci quand même si suñu lekk. Ba pare mën na causer ay dangers yu bëri su fekkee ne respecté wuñu taux wu xorom bi nga xamante ne moom la yaram di laaj quotidiennement. Donc ñu ciy ànd ak les beurre Sofia nga xamante ne ñoom safuñu xorom benn yoon, dañ leen enrichir en produits laitiers. Ba pare c'est riche en vitamine A et E. Nee naa la suñ ko toggewulee rek, def nañ ko si mburu bi, ndekkee ko comme suñu pain beurre yi nga xamante ne moom la ñuy ndekkee. Y a rien de tel nga diw ci beurre Sofia, parce que gënee li ci nekk yépp ngay am. Donc comme ni ma ko waxee Pape, ku ne xam na ni xorom, études yi ñu def yépp ci monde bi, xam nañ ni moom mooy causer la plupart des maladies cardiovasculaires yi nga xamante ni moom la nit ñi di jooy, di ñaxtu, te lu ci ëpp mooy mortel la, maanaam ci dee lay mujj.
Ouais.
Donc loolu nag li koy andi mooy consommation xorom, parce que xorom dafa am sodium bu ci nekk, maanaam sodium bi nekk ci xorom mooy causer maanaam néfaste yooyu nga xamante ni moom la suñu yaram di jooy saa su nekk.
Sodium.
Consommation bi ñuy wax nag mooy consommation excessive, maanaam consommation bu ëpp.
Lu ëpp tuuru déjà wala foox na ko.
Waaw, lu ëpp tuur. Waaw, olof wax na ko.
Tout excès est nuisible, voilà, excès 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 baaxul.
Est nuisible. Waaw, nga ndekkee xorom. Waaw, nga ndekkee xorom. Ñii di lekk pain spaghetti fee, gis naa leen añee xorom, reere xorom.
Sa yoon nekku ci. Sa yoon nekku ci.
Donc loolu yëpp Pape, il faut savoir que ci ñam yi ñuy togg dafa am xorom. Am na ñoo xamante ne bu ñuy lekk dañuy jël xorom ci seen table di ko dolli ci ñam bi.
Def ko ci. Donc bu ëppee, c'est pas bon pour la santé.
Bu ëppee c'est pas bon, parce que boo dépassé plus de 7, 6 jàpp 8 grammes de sel par jour, mën na la andil ay conséquences.
D'accord. Ouais.
Doo ko gisagum léegi nag, parce que dafay nekk, waaw, dafay nekk yoo xamante ne day nalaw sa yaram.
Ah. Donc au fur et à mesure ngay màgg nga koy gis. Day dajaloo.
Waaw, day dajaloo. Donc bis bu explosé rek mooy daf lay gaañ.
D'accord. Ah.
Donc pour luy solution bi mooy suñuy faral di togg, parce que lu si ëpp lu ñuy togg mooy ñànkatang. Bu ñuy ñànkatang dañ koy xorom.
Ouais. Parce que moi j'ai vu nit yi def régime, souvent dañuy lekk ay lekk yoo xamante ne dañ leen di wax warul am xorom.
Di def yoo xamante ne warul am xorom, yu amul xorom, yoo xamante ne amul xorom, parce que ñooñu bu ñu demee ba imposer leen régime, mooy li xorom bi di def seen yaram moonaam, maanaam gaañ na leen ba pare.
Am na ay mburu yu amul xorom, am na ay salades yoo xamante ni on n'y met pas de sel. Ça veut dire que am nañu xorom bu ëpp. D'accord.
Mais ñun su fekkee dañu bëgg préserver suñu bopp, waruñu mën a bàyyi xorom, parce que bàyyi xorom tam c'est pas recommandé.
Ah. D'accord. Waaw.
Maanaam bàyyi ko complètement, c'est pas recommandé, mais di calculer, parce que mburu bi nga gis Pape, bi ñu koy defar dafa am xorom.
D'accord.
Mburu bi dafa am xorom, il faut pas ñu fàtte ko.
Ah. D'accord.
Donc après nga jël saf xorom def ko si.
D'accord.
Donc loolu tamit yaa ngi causer sa bopp ay maanaam ay kii yu bëri.
Waaw.
Fu xorom mën a nëbbatu, maanaam si ñun si li ñuy faral di jënd ci commerce bi, lu ci mel ni fromage, lu ci mel ni charcuterie, mburu, wax naa ko léegi, plat yi nga xam ne dañ koy cuisiner, dañ koy togg ba pare, il faut nit ñi di ci bàyyi xel que ni xorom bi ci nekk, dañuy jël yeneen additif nëbb ko. Soo koy lekk da ngay foog ni saful xorom torop, mais xorom bu bëri moo siy nekk.
D'accord. Fekk y a du sel dedans. Waaw. C'est comme si ñu ne le sucre, yenn saa yi nga foog ni sucre bi mooy bu saf suukar bi rek, alors que am na ay produits yu bëri yoo xamante ne saful sucre, alors que y a du sucre dedans.
Waaw, yoo xamante ne saful suukar te dafa am suukar. Waaw, y a du sucre.
Maa ngi doog a comprendre. Maa ngi doog a comprendre.
Waaw, donc man li may déployer surtout mooy par rapport au bébé, parce que bébé bu juddoo du lekk xorom papa ba muy am 2 at.
Ah. Parce que même femme enceinte yi, on leur demande ñu bañ a utiliser xorom bu bëri.
Ñu régulariser, waaw, seen xorom bu bëri. Waaw, bébé bu juddoo du lekk, du consommer xorom ba muy am 2 ans, te loolu ñi ko fi ak appliqué bëriwul Pape.
D'accord.
Waaw, mooy xale bi da nga war a contrôler li muy lekk.
D'accord.
Su fekkee da nga koy jëndal ay ñam yu ñuy jaay ci commerce bi, nga xool liñ ci bind, maanaam sodium bi toujours na nga koy lire sodium. Su amee sodium rek mooy am na xorom.
D'accord. D'accord.
Donc yow ngay préféré di ko toggal ay ñamam sans yokk ci xorom.
Waaw.
Donc fii nag xale yi dañuy tàmm di leen jox ceebu jën, di leen ñamal ay naajoog yooyu noonu.
Waaw waaw.
Donc yooyu nag baaxul.
Di ko paccal, di ko joxe.
Waaw, di ko paccal, di ko jox.
Waaw.
Man yooyu daf may naqari, parce que soo ko bëggee appliquer, dañ naan la da nga bëgg yëfu tubaab wala da nga bëgg na.
Waaw.
Mais santé, il faut savoir que su feebar bi xasee ba manifesté wu rek, mooy yegg nga ci cas critique. Donc il faut tamit comment choisir les aliments.
Sans se priver, su fekkee da nga war a ndékki, nga xamante ne da ngay jënd mburu bu am xorom, au lieu nga ciy def ay omelette et autres, mën nga jël sa confiture nga def ko ci, Pape, wala nga jël sa beurre boo xam ne saful xorom, bu mel ni beurre Sofia, nga diw ko si. Donc loolu tamit il faut nit ñi di ci bàyyi xel. En général di limiter tamit li xale yi di lekk. Xale yi bëgg nañu chips, Pape, bëgg nañu ay ñam yu saf xorom. Moo tax tout le temps dafa am ay campagnes yoo xam ne dañuy jàll ci yeneen chaînes yi nga xamante dañ ko faral di seetaan. Ne mangez pas ni trop gras ni trop salé.
Pas trop salé, pas trop sucré.
Xam nga loolu soo ko dugalee ci xale boo xamante ni il a 3 ans mu koy seetaan, dina ci bàyyi xel. Mais fii bu ñuy sensibiliser tout le temps, dañuy gis ni mag yi duñ ci dem.
Duñ ci boole ak xale yi.
Waaw, aar ña bi ci war. Donc na nit ñi xam ne xorom ni mu baaxee suñu yaram, noonu la ñu mën a andilee ay gàllankoor.
Voilà, donc loolu defe naa c'est très clair. Mën ngeen amaat replay yu comment bien manger ci YouTube bi /TFM. On vous souhaite une très bonne journée. Alfie, tojol nga ma ko. Kontaan naa ci ni nga ma ko tojalee. Daal daf ma ko tojol na leen yéen tamit xorom, njëriñam, bien fait ak li mu mën a indi ci ay gàllankoor. Pape Fara Ñing bu Télévision Futurs Médias, lui c'est mon reporter préféré. Pape Fara Ñing, soxnaam suñu jabar madame Ñing, tey la anniversaire am, muy Ndeye Ndéla Mbaye. Alors Ndeye Ndéla Mbaye bu Pape Fara Ñing, on lui souhaite un très bon anniversaire. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, di ci bégal itam sama rak Jooda Mbaye mu ajaratu mère Mbaye. Ñu ngi lay bégee bu baax, Jooda Mbaye. Di ci bégal nag madame Diallo Ngone Ndiaye géwél, toojal bokk. Ngone Ndiaye toojal bokk, toojal bokk. Su mu yaay ay sàcc li lu tudd toojal bokk. Xam naa nag petit bu efaat bu ñibbee këram dana ko efaat toojal bokk, toojal bokk. Tonton mag moo wax ak yow wala yow sa yoon nekku ci? Sa yoon nekku ci. Pape Samba Thiam, sa yoon ngi ci wala sa yoon nekku ci?
Pape Samba kay yoonam a ngi ci.
Ana Pape Samba?
Ma nga noonu di la dégg.
Pape Samba Gelawaar, sama rakk ji, sa yoon a ngi ci?
Waaw.
Ah, bu sa yoon nekkee ñu wax ci.
Waaw.
Wala sa yoon nekku ci?
Moom.
Waaw, nee na yoonam nekku ci parce que day bañ a dugg këram naan ay da Njaay toojal bokk, ay da toojal bokk, ay da Njaay toojal bokk.
Toojal bokk.
Ay da toojal bokk.
Toojal bokk.
Ricardo, mon bro, mon frère. Xam naa dafa danaan jabar ji Alfi toojal bokk, toojal bokk.
Moom.
Alfi toojal bokk.
Xam naa sax lu yaayam tudd moom. Man jot na ma wax sax turu yaayam.
Ah, yaayam nu mu tudd?
Xam naa ko.
Nan la?
Moom mooy Adilia.
Adili, sama yaay Adilia la tudd, toojal bokk. Faites-vous plaisir, on vous souhaite une très bonne journée. Tata Adja Diallo, ñu ngi lay béggee bu baax, ma nga jaxaaw. Ça c'est ma sama yaay la, ñu ngi koy béggee. Adjatu Diastu Saw, Adja Roxee Jaxate, kontaan na ci yow, maa ngi lay béggee bu baax, yaay Bambeeg Moustapha. Di ci béggal itam bu baax suñu xarit yi nga xam ne ni ñu ngi ñuy seetaan un peu partout à travers le monde, fii ba Italie, yéen a ngi àndandoo ak ñun ci Télévision Futurs Médias, ñu ngi leen di béggee bu wér. Di ci béggal nag jigéen ju baax ji, sama ndey jooju di Ajaratu Soxna Joom, suñu yaay, ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Yaay Soxna Joom, ñu ngi lay ndokkeel tey ñaan rek sunu borom àndandoo ak yow ci yu baax yi nga xamante ni yaa ngi ñu ko jagleel. Di ci béggal itam ndaanaan yi nga xam ni ñu ngi bànneexoo Télévision Futurs Médias. Ndey Diouf bi vendredi bu soobee Yàlla garmi la. Bu ñu jógee garmi, grande nuit na biir ca Théâtre national Daniel Sorano. Le lendemain ñu ngi joxante rendez-vous fi nga xamee ni mooy Sorano ba tey ak guddi gu mag goog nga xamee ni Ndey Diouf mu Serigne Fallou moo ko jagleel waa Sénégal. Guddi njukkal la. Alors ñu ngi may wax ni le 23 bu soobee Yàlla, Ndey Diouf guichet fermé lay def.
Waaw.
Donc bu dee bëgg ngeen jënd ci billets yi nga xamante ni ñoo des, am na ñaari guichet yoo xamante ni ibbi nañu ko, mu des fa ay billets, muy salon de couture madame Diouf. Bu ngeen wootee ci 77 236 79 19 di ngeen am ay billets. Bu leen neexee itam ngeen wootee ci 77 482 23 79. Loolu Ndeye Diouf mu Serigne Fallou la. Rendez-vous bi incha Allah le 23 ca Théâtre national Daniel Sorano. Grande nuit na biir. Bëri ngeen itam ci di woote pour laajte ndax dañuy jaay ay billets ou pas. Billets yi kenn jaayu ko. El Hadj Man Mbaye Garmi moo ne comme moom li muy bëgg nabi yëpp, Sénégal kenn gënu ko gën a bëgg nabi. Dëgg la, waaye Sénégal dafa bëri ay nabiyen. Masek Thiam, ñu baax ñooñu nga xamee ni dëgg-dëgg ñu ngi préparé Habib Biaye bu Côte d'Ivoire, Kulim Dioum. Alors billets yi Du lu ñuy jaay. Entrée sur invitation la. Su ngeen bëggee nag ci invitation yi, mën ngeen woote ci 88 628 22 22, mooy suñu numéro téléphone, c'est-à-dire 24 heures sur 24. Bu ngeen wootee rek, mën ngeen ñëw récupérer seen ay invitation pour mën a fekkee guddi gi nga xamee ni El Hadj Mbaye Garmi moo ko nas di ko amal ca Théâtre National Daniel Sorano. Loolu nag ñu ngi ci woo Sénégal yëpp. 10h37, tonton Mac Tere, je te laisse le soin nga tànnal ñu way bi ñuy bànneexoo, ñu bégal ci Adja Ajaratu Awa Dieye, yaayu Jatu lay Jatu Buur, di ci nuyu nag bu baax ki nga xamee ni mooy Isma Ndiaye Baye Binet, merci. Fàttewuma itam waa Génération Futur Média. Bon anniversaire à Binta Diop, Génération Futur Média, sama rakk ji Guèye RFM, Cheikh Sarr ngi Touba, ñu ngi koy béggee bu baax, Asphal Colobane, ku lim juum. En tout cas amuñu seen fay. On se rend compte tous les jours que vous ne pouvez même plus vous passer de cette émission, c'est-à-dire tey àllarba bi, vous avez préféré démarrer la journée avec nous. Ñu ngi leen ci gërëm bu baax. Ñaar la ñuy boole, utile ak agréable, yii bégale ak yi jëriñ. Moo tax chaque jour ñu leen koy jéem a tojal, naan ko tojal jatu lay tojal mokk, Ngoona Njaay géwé tojal mokk.
Sa loxo yi ngay tëj.
Waaw, para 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 para, waaw, para para, waaw, para para, Ngoona Njaay géwél tojal mokk, tojal mokk. Yooyu yëpp dafa baax di ko wax. On écoute un tout petit peu wayu Kiné Lam bi, ah, bu mu woy docteur Cheikh Kanté. Adjaratou Ami Diawara, ñu ngi ko ci ndokkeel bu baax, sama xarit Maodo Malick, waaye Pape Lam yaa ñàkk ki ñaan.
May sa wàll jot nay sa maam Cheikh Kanté, docteur en sciences de gestion, MDA international ca Paris, professeur de gestion des entreprises ca Ganaar, brevet supérieur en comptabilité, certifié en capacité de droit. Cheikh Kanté, may sa wàll jot nay sa maam Cheikh Kanté, ju ngoone jonn mu jur mari jonn sa yaay Alaaji Keba Kanté sa baay, sama waaji Chéri Ami Jawara, baayu Moustapha Kanté ak Daouda Keba Kanté. May sa wàll jonn sa maam bi mu ñëwee ba ngar kulaar ànd ak jël wari mewa sanjoor ak mewa kulaar. May sa wàll jonn sa maam dem na ci feer mu ànd ak jël wari ñëw na jot waar yande waar ak siga waar garab bu naan dun moom lañ ko yàttal gaal moom la traversé les îles du Saloum. Bi mu ñëwee Mbisal wala nguuram tàmbalee mu daan Buur Siin en 1185 ba 1229. Docteur Cheikh Kanté, ni nga bëgg Sëriñ Saaliw, borom jannatu maxwa, borom umul xura, Sëriñ Saaliw wala yónni woon Sarsara.
Borom ngott ak lagan, borom jën ak njurul, borom umul xuraa, kookoy Serigne Saliou, maami ndongo yi la ñu ko tuddee. Xam nga tey bis bi, jërëjëf Adjaratou Kiné Lam, yow li ma ne bërki démb, waxuma la door sax, waaye platine yéene naa la ko. Su ma ko doon joxe fii Sénégal, jox la ko bu yàgg. Nga woy nag nit ku baax, docteur Cheikh Kanté, ñu ciy bégal soxnaam Adjaratou Ami Diawara. Xam nga dafa bëgg Serigne Saliou, ma dem ci Serigne Saliou léegi, borom ngott ak lagan, borom jën ak njurul, borom umul xuraa, maami ndongo yi, bëggoon xale yi ba ay daaram ndongo yi fa jógee yëpp ay borom xam-xam lañu. Donc loolu mooy daara, loolu mooy daara. Boo demee dëgg-dëgg Tiwaawan, Serigne Mansour Sy, li taxoon ñu fayee ko borom daara yi, ay daaram fa la borom xam-xam yi jógee. Donc yooyu dañu koy namm ci réew. Bu ñu gisee nag ay xale nekk ci ay mbedd di def lu kenn bëggut a xool, defe naa dafay naqari ñëpp. Ku ci amati doom bëgg ko yóbbu ci daara, na nga ko yóbbu ci daara yooyu ñu wax, daara Serigne Saliou yaa ngi fi, daara Serigne Mansour Sy Pire, dëkku Mamadou Ndoye Bane, boo fa demee bëri na ay daara yu fa nekk. Boo Demee Jurbel, bëri na ay daara yoo xamante ni ay daara yu baax la. Boo demee dëgg-dëgg fu mel ni Kaolack, Maam Baye njabootam def nañu ay daara yu moderne yu am solo. Yooyee ñu ngi leen ci ñaaxaat. Bu dee da ngeen nam yóbbu seen i doom ci ay daara, na ngeen ko defee noonu.
Boo yóbboo sa doom daara sax, di ko nemmee ko pap, di ko yóbbul yére, di ko yóbbul xaalis, di ko yóbbul ay sac, di ko yóbbul ay patate.
La preuve tey ci suba, la preuve tey ci suba débat bi moo nekkoon jël doom yóbbu ci daara pare bàyyi ko sëriñu daara Amul moyen pour toppatoo ko.
bi. Sëriñ bi amul moyen. Ku jur doom tamit bëgg ko yóbbu daara, mais da ngay jël li ci war nga jox ko ka kay téye.
Voilà.
C'est ça.
Donc mu ngoog. En tout cas ñu ngi ñaanal xale yi nga xamante ni gisuñu ndey, gisuñu bàyyi, nekk ci mbedd yi. Ñu ngi leen di xalaat bu baax a baax a baax. Ku ci mën a dimbali xale rek, dimbali ko. Il est exactement 10h43 minutes. Dans quelques minutes ñu dem studio B, fekk nga xamee ni mooy Zeyna pour permanence, mu jox ñu programme suba gi. Su noppee di ngeen àndandoo ak madame Diagne Kor Imam Eva Tra, mu gunge leen ci li nga xamee ni mooy wareef, àggali thème bi nga xamee ni tàmbali nañu ko depuis altine. Mu àndandoo ceeg Linguère bi Matar Ndumbe Samba Diop, Serigne Kokki, Mami Diop Linguère ak Modou Ndoye Bane, ñoom ñoo leen di gunge ci wareef. Di béggee waa Milan, Fat Fall Ballago, ñu ngi lay ñaanal yow itam jàmm ju mat sëkk. Nuyul ñu ña nga nekkal àndandoog ñun ci Télévision Futurs Médias. Allez Alfi, fii la ñuy jaaree jeexal yeewu leen bi tey, dellu si waat suba bu soobee Yàlla.
Horatio nee na dafay souhaiter joyeux anniversaire benn rakam bu tudd Jaara Thiaw.
Jaara Thiaw.
Depuis école Angela David. Donc moom lañ fi bëggoon jàlle rek, Pape. Kon à demain incha Allah.
Jaara Thiaw.
Jaara Thiaw, waaw.
Thiaw, waaw.
Benn rakam de la part de Horatio.
Waaw.
Mais di la fàttali rek ni Maman Mbaye mi ngi lay yóndee nuyoom daal.
Ne ko bu ko tuma mu tojal ma dara.
Nee na daal boo bëggee daal mu tojal la ko.
Bu ma tojal, bu ma tojal dara. Man daal léegi Ngoone Njaay may tojal man. Man daal Ngoone Njaay ma koy tojal moo ko.
Ay sama rakk.
Ngoone Njaay gébe tojal moo ko. Ngoone tojal moo ko. Tojal moo ko.
Wuy kii di ci teg musique bi.
Fer yaa tax, fer yaa tax. Mënuma koo xaar. Sala bi nga Njaay ak Gambeen, mënuma koo xaar. Barki Serigne Touba, mënuma koo xaar. Heure bi dafa jot, on est obligé tàggatoo ak yéen. Ñu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex. On vous souhaite un très bon mercredi. Lii ñëw ci ay programme mooy dàq. Waaw, rimaale ko noonu rek, ma koy dégluwaale di tàggoo, ça fait du bien. Tonton Mag moo jiite production bi. Di gërëm itam Papa Samba Thiam, merci ci ni nga nekkee ak ñun ci Yeewu Leen. Pichou Baldé wala Papis Baldé, merci Papis, ñu ngi lay gërëm bu baax. Yao Gervais, le caméraman de TV5, merci. Le caméraman de Burkina Faso, Petit, on te remercie. Télé Burkina la jógee wala Guinée-Bissau, voilà, Télé Guinée-Bissau. Et nul ma madame Ndiaye bu kii bi waay foofu Air Trace Air xaw ma, madame Fall, oui, madame Fall, madame Fall Transfert. Message bi yegg si na, c'est ça. Ñu ngi lay nuyu bu baax madame Sarr, c'est ça, madame Fall, voilà, madame Sall, mère, madame Fall plutôt. Ñu ngi koy nuyu. Babacar Bey, merci. Ñoom Tog Sané, ñu ngi koy gërëm bu baax. On vous souhaite une très bonne journée. Demain bu soobee Yàlla ñu dellu si waat bu 7 heures du matin jotee. Tojal bokk Ngoone Njaay, tojal bokk.